Loolu jubul kay, yonent bi waxul loolu. Ah kay, bul ko créer sa bopp, waxal li yonent bi wax rek, bul ni yonent bi moo wax nangam ba pare nga indi ko waxe ko noo xam wuute na ak na ko yonent bi waxe. Waaw kay, maa laysa minhu, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man ahdasa fi amrina hada maa laysa minhu fa huwa raddun. Ok, xam nga da nga doon reedaan fële Moustapha Cissé naan dafa yàq ak dafa nangam nangam, xam nga ba pare nga ñëw fii di nga naan maa laysa fii ba li ngay def.
Subhanallah, sëtëtëtët, mais seex, allahu akbar, sëtëtëtët, subhanallah. Yow dootuma àgg, du ma àggale, du ma mën a àggale, du mën a àggale dëgg-dëgg débat bi, parce que bu fekkee ne yow mi sa bopp, yow riwaay yi wàcc di wax ci wàllu biddaa yépp maîtriser wu ko, te yow yaay taxaw naan li nu sos ci diine ji te bokku ci, li nu sos ci diine ji te bokku ci, biddaa biddaa biddaa, te riwaay bi nga xam ne mu ngi ci Sahihul Bukhari yi bii nga xam ne xale yi ndaw yi sax ñu ngi koy mokkal, képp kuy tàmbali am jàng di wax ci mbirum hadis moom lu mu néew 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 riwaay yi nekk ci Sahihul Bukhari moom war nga koo maîtriser. Kon gone gu ndaw goo xam ne féttagoo ci nen, yaa ngi ñëw di corriger mag ñoo xamante ni seen dund gépp dañ koo jeexal ci alxuraan ak sunna, ci gëstu xam-xam, tasaare diine, ñëpp seedal leen seen ak ragal yàlla ak seen ak dégg arab, dégg alxuraan ak sunna bu wér, nga ñëw naan taxaw naan lii biddaa la, lii biddaa la, te yow riwaay yi ci nekk sax ñaar riwaay yu yoo xam ne wuute na rek mënoo koo tàqale. Mais vraiment lii dafa ruslu. Mais est ce que ñii ñoo war a corriger mag ñi? Mais sëñ bi da leen taxaw ci mbir yi, mais lii dafa doy waar. Xale bu xongo coy boobu léegi muy naan liñ ci sos te bokk ci biddaa biddaa biddaa, te yow ñaar riwaay yi sa mënoo xàmmee ne bii sa am na. Mais vraiment lii vraiment lii dafa ruslu de. Sëñ bi tey leen dee leen def leen docteur Abdoul Ahad Sané waxam, dee leen wax laa adri lu ngeen xamul, dee leen laa adri xaw ma, te maanu ci dem jaamu yàlla ci li dal sam xel, mais pas ngay ñëw di jiima weddi ñoo xamante ni ñoo la ëpp dee wet sa tolloo leen ko ci xam-xam, nga ñëw di teel teel di xale bu ndaw di dugal seen bopp ci couleur yi. Subhanallah. Sa tat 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 non.
Waaw kay, alhamdulilah, bu fekkente ne lii beneen riwaaya la, waaw kay, d'accord na, loolu kay amul benn problème. Bu dee dafa am beneen riwaaya boo xam moo ci ñëw mu ni maa lay sa fii, waaw loolu moom musuma kaa gis, maa ngi koy doo gis, alhamdulilah, nangu naa ko, gëm naa ko. Waaw kay, man du aw ma rëy googu de, aw ma rëy googu. Waaw kay, aw ma rëy googu de, wax dëgg yàlla. Waaw, waaye nag lépp lu ngeen sos moom dolli ci diine te bokk ci, loolu bi daa la. Waaw, bu fekkente ne nag yéen seen sam comme moo wax lii te man gisuma ko woon, ah dama ne wax bokkut rek la ma gisoon. Waaw kay, dëgg nag saa su ma ñëwalee ma xam ne lii mooy dëgg, wax dëgg dama koy jël, du ma ci booleeg réy nag. Waaw kay, ba keroog may gis loo xamante ne dina teggi loola. Waaw, incha allah, macha allah, kontaan naa ci de, wallahi man rëyuma de. Saa su ma dëgg dikkalee li ma leen wax rek, dëgg bu ngeen ma ko indilee mu dëppoo ci alxuraan, dëppoo ak alxuraan ak sunna, dama koy jël. Waaw kay, jërëjëf, jàllal ci bi, jàllal ci leneen, ki ngay waxal du ko rëy de. Aha.
Waaw sëñ Mbaye, maa ngi lay nuyuwaat. Waaw, ah ñii de ñooy weddi mag ñi, ñii de nee nañ ñoom ñooy corriger mag ñi. Ñoom de nee nañ ñoom ñooy waa alxuraan ak sunna, ñoom ñooy ñëw naan dañuy naq du téere mag ñi. Ñii de la, ñii de ñoo nekk ci WhatsApp bi, ñii moom subhanallah, ñii daal ku leen topp laay ci mpax lañ la jëme sul la ci. Waaw, de ab liif fanaanul seen bopp bi. Waaw, nee nañ ñoom ñooy corriger mag ñi. Subhanallah, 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 ñii ñooy corriger mag ñi ñii.
Salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Oh Cheikh, sama yaram daw na bi ngay jàngee man ahdasa fi amrina ma hasa ma laysa minhu fa huwa radd. Wallahi dëgg la, dëgg la, waaye am na ñoo xam ne xam nañ ko.
Waaw, bisimilah, xaaral ma boole ci sax Moustapha Cissé, mooy ki nga xam ne kat moo bokk na si ñi jiite waxaabis yi, moom ni mu waxee man ahdasa fi amrina, déglu leen ko.
Salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Oh Cheikh, sama yaram daw na bi ngay jàngee man ahdasa fi amrina ma hasa ma laysa minhu fa huwa radd. Wallahi dëgg la, dëgg la, waaye am na ñoo xam ne xam nañ ko.
Subhanallah, déggal ñii de ñoo ne ñooy corriger mag ñi, ñii nga xam ne sëñ bi non, allahu akbar, sa tëtët mbokk yi, ragal leen yàlla, la ilaha illallah muhammadu rasulullah. Ok, déggaatal beneen mbokk bi moom li muy wax acharia charia acharia al ashari yi la bëgg a wax de, naan acharia charia, subhanallah, ñii dañoo ne ñooy corriger mag ñi, la ilaha illallah muhammadu rasulullah.
Ak itam dégguñu nga tudd al asariya. Li ñu bëggoon xam mooy ndax pas-pasu al asariya dafa dëppoog benn pas-pas ci yii nga doon jéem a tudd nii léegi nii.
Foofu itam bëggoon nañu fi ab leeral insha Allah. Aywa, barakallahu fikum, jazakallahu xayran, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Subhanallah, yéen a ko dégg de. Gone yi daal ñoo ne ñooy corriger mag ñi, ñoo naan mag ñi danoo juum, ñoo naan mag ñi si biddaa lan ne ak ya ca topp. Te man subhanallah, ñoom maanaam wax ju leer sa, ju arab ju leer sa mënuñu ko. Riwaaye yi wàcc si biddaa sax maîtriser wuñu ko. Moo tax daal subhanallah ñu daal sant Yàlla bu wér a wér a wér. Ndaxte bu fekkoon ne ñiy wax ñu ne dañuy daaj mag ñi sax dañoo am xam-xam nga mën a wax, waaye ñi ciy wax ñi ci ëpp dañoo réer, làmmiñ wu rëy kese lan amee, ak itam ñenn ña ca xamal gus ak néew intérêt àdduna dong nga leen jàpp. Waaye dëgg dëgg diine, dégg diine daal Yàlla ñu ko Yàlla defal. Képp koo xamante ni déggloo na la diine, nam na si yow aw yiw. Bari waana lu ñuy daaj ji naan biddaa biddaa, naan shirk shirk, nangam ak nangam, te fekk ne 90% seen ak ñàkk a dégg la. Xañ ne 10% ya la leen di dongul, te loolu dañoo fekkoon ñun ñu di ko daj yàq yi. Kon booy xool li ci ëpp seen ak ñàkk a dégg diine la, ndax lii du dégginu saxaaba yi. Saxaaba yi déggewul woon seen dégg ni joonu yii ci diine, déedéet. Allahu akbar.
Loolu jubul kay, yonent bi waxul loolu. Ah kay, bul ko.